Ci lan la ñu nekkoon? Jeunesse boo xam ne tey instant mu toll nii, tey bés bu ñu demee ba benn moment, lu ñuy def mooy que dañuy jox xaalis, créer ñu ay lamb, créer ñu li nga xam ne moom moo nekk ay nawetaan, defal nañu ay débat, jox ñu benn 100 000 francs, nañu dem leen ngeen fooyi. Ñun ñi nga xam ne ñooy les politiciens, bàyyi leen ñu téye réew mi. Loolu moo fi amoon démb ak tey, loolu moo fi amoon démb. Mais tey instant ma toll nii, am nañu benn waa joo xam ne pousse nañu à ce que tey ñun ñuy intéressé wu ci suñu dëkk. Te bés bu fi jógee woon tey dem tamit, keneen ñëwaat tamit, noonu la ñuy continuer di intéressé wu suñu dëkk ba Yàlla di jël suñu bakken bii, ba Yàlla di jël suñu bakken yi, incha Allahu rabbi. Amul keneen koo xam ne dañu tere concentré wu suñu dëkk ni ñu ci war a concentré wu. Tey scandale yi nga xam ne moom mooy commencé feeñ nii, ça montre que nekk carrément Sénégal mi ngi jëm ci yoon bu baax, parce que tolloon nañ benn moment boo xam ne am na ñenn ñoo xam ne c'est des intouchables, kenn du leen laal ci dëkk bi. Dëkk bi dafa amoon ay intouchables, am na ñoo xam kenn du leen doon laal, kenn du leen doon laal. Scandale bu ñu def, lu mu garaaw garaaw garaaw, trafic de drogue, góor jigéen, lépp, amul kenn kuñ ci jàpp mu fanaan fi nga xam ne moom moo nekk ci violon bi. Déedéet, day dugg, jàpp nañ ko, nga dégg gars yi ne jàpp nañ diw nangam sangam, nga xëy suba gis ñu ne la bàyyi nañ ko, libre, dem na yoonam, pare génn dem jël ay vol, jël volom, tukki, nekk ci boppam. Loolu moo fi amoon. Pour la première fois dans l'histoire politique du Sénégal, pour la première fois dans l'histoire politique du Sénégal, ñuy jàpp ay personnalité, di jàpp yenn am fitu jàpp yenn borom daraja yi. Madrid point huit, jox ko sa baay, sa papa ma gën a soxla liggéey, sa papa mu ma gën a soxla liggéey. Dégg nga ma ñàkk ngeen xorom, jéem leen defal lii aussi, mooy 2 mois zéro réalisation. Xam nga loolu boo ko waxee, xam nga ne da ngay duul. Xam nga ne boo ko waxee yow, xam nga ne da ngay duul. Loolu leer na la, yow da ngay fen. Leer na la ne yow li nga wax nii ay duuli kese la. Magum jëm góor gu toog di fen, mu xam ne man damay fen. Yow loolu ngay def ay sàmmi toll nii, fen ba pare te xam ne yaa ngi fen, c'est écœurant. Yow geneen bi naan ay doon ma jox la liggéey, sa liggéey boo ko joxee nga jox ko sa baay, moo ko gën a soxla. Man soxla ma sa liggéey, man mooy wuti liggéey, dinaa ko laaj keneen ko du yéen doomu xaraam yi ngeen doon. Lii ngeen nekkee Sénégal, ah, buy nit ñi di waxtaan ci Sénégal, ngeen am ci seen touche bu ngeen ci apporté, mais déedéet. Kole ñaa nuyu naa la bu baax, Mati ñaa jaar naa la. Buy ay jeunes comme yéen wala ay nit comme yéen génn di wax, ñu da ngay ñëw. Am nga liggéey boo joxe, dina sa compte privé bi, dina sa compte privé nga def demande nga yéeg ci waa ñëwal, jaar naa la bu baax. Defal demande nga ñëw ma yéegal la. Bu fekkee nag maa bëgg a dimbali ci liggéey, defal demande nga yéeg, nga wax ma ban liggéey nga may jox, nga wax ma ban liggéey nga may jox pour ma mën a xam. Yéegal fii nga wax ban liggéey nga may jox, moo gën ngeen nekk su yow yëfu jigéen. Waxuma loolu li ngay wax ni yow, waxuma ko. Mën naa la jox liggéey wala mënuma la jox liggéey, defal demande nga yéeg, ma jël la, croiser les bras, tëj sama micro, déglu la nga wax. Loolu moo gën quoi, moo gën nekk fi ci suuf di xataraay de jëf yi fi jigéen quoi. Très sincèrement, ñàkk ngeen fayda quoi, trop trop trop. Da ngeen a ñàkk xorom, ñàkk fayda ba mel na ay borom kër ñuy tab di ñend quoi. Ñàkk ngeen jom trop. Ñu continuer. Tey bu ñu tollee ci benn moment boo xam ne masse critique mi ngi am, masse critique mi ngi am, mais masse critique boobu noonu di am noonu tey sant, lan moo ko créé? Masse critique boobu lan moo ko créé? Li ko créé mooy tey instant bi am benn politicien bu ñëw boo xam ne conscient, montré leen que carrément ne yéen jeunesse bi da ngeen a waxee intéressé wu seen dëkk. Tey bu ñu demee ba benn Jean Michel taxaw tey instant di jël lii nga xam ne tey benn nguunu ginaar sax gën a rafet, xaru laadum yi nga xam ne suñ gars yi moom la ñu yor ñoo gën a cher lii, ñu facturé ko 93 millions. Ma dégg démb Jean Michel teg ci luy ci wax ci 10, compté ci 10, 10 la ci compté, 10 la ci compté. Jël leen 10 ngeen multiplier ko par li nga xam ne moom moo nekk 93 millions.
Parce que jege na 900 xaw ma ñaata milliards millions jot na, xaw ma ñaar 900 et quelques millions ci lii nii, ci puqus yii. Nga yaakaar ne ñi nga xam ne ñoom ñoo ko def tey, nan lañ leen war a def bu ñu leen jàppee? Ñii dañ leen a waroon tëj leen perpète. Barki alxuraanu karim, dañ leen a waroon tëj perpète, lañ leen waroon tëj ci kaso. Parce que booy wër ennemi de la république, booy wër ay mbaam yoo xam ne bëgguñu dëkk bi, jàppal ma ñi nga xam ne ñoom lañ joxoon chantier yi nii. 930 millions la. Li ko manqué mu mat benn milliard ci lii, 10 la ci compté, 10, te xam naa ne cité wul yëpp, 10 rek la ci wax. Après ay sénégalais ñooy ñëw fekk la nga taxaw di kaas loolu mu nekk suñu xaalis. Non, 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 ñoom dañ lay saagay ndey. Barki alxuraanu karim, képp kuy défendre ñu def jëf ñaaw ji, beneen doomu xaraam nga. Maa ko wax, dagg leen ngeen jël yóbbu. Loolu Jean Michel lu ko mën a wax, parce que Jean Michel xam naa ne bëggoon naa sa seen ndey, mais mënu ko parce que directeur la. Mais man boo fa nekkoon tey, man instant ma toogoon ci plateau, xam naa ne dañ dagg émission bi, parce que noonu laa koy waxee, ni ma ko waxee noonu laa koy waxee, ni ma ko waxee nii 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 laa koy waxee ci plateau yi. Képp kuy défendre ñiy def ñaawteef bii, vrai doomu xaram nga, juddoo ci lu baax ci sa xaalis. Loo xam ne tey instant yi 80, loolu boo ko jëlee mën nga cee def benn R+1 bu dëgër këcc, R+1 bu dëgër këcc, ba pare boole ci wàllu terrain bi muy 300 mètres carrés. Ay doomu xaram toog naan dañuy défendre ñooñu, wala yow nga gën di ko kaas, ay nit taxaw di la saaga wala di la xas. Yéen ñàkk jom. Lii moo nekkoon Sénégal quoi, lii moo nekkoon Sénégal. Léegi nag ñu ne nag na xale yi toog noppi. Léegi ñu ne xale yi nañ toog noppi quoi, bu ñu wax dara. Te alal jooju doon tey sax ñu jël seen i dette cachée, xaalis boobu noonu yëpp ñun ñoo koy fayal. Tey xaalis boobu noonu tey sax mu doon dem ci armée bi, mun doon dem ci police, mun doon dem ci sécurité des Sénégalais, mun woon dem ci santé bi, mun woon dem ci éducation, mun woon a dox dem ci ndox mi wala leneen ak leneen loo xam ne ñun moomatuñ ko, ñu récupérer ko ci xaalis boobu noonu. Damay laaj ndax loolu mënuñu ko woon. Après ay nit nag toog nee na ñoom dañuy défendre ñooñu. Et vous croyez que loolu mooy yëfu nit quoi? Yéen, vous êtes ridicule, vous êtes vraiment ridicule, vous êtes des bandes de cochons yoo xam te sama toll nii mbaam sax moo leen gën ci kër, golo ci tool sax ñi fi nekkoon golo moo leen gën ci biir tool, parce que golo sax dina lekk tuuti, yàq tuuti, dem. Yéen moom, yéen ñi leen di défendre moom, yéen laa gën a yërëm yéen, parce que yéen xamu leen sax degré de gravité bi nga xam ne fii ñii fu ñu yóbbu Sénégal. Ay 6000 milliards di ko fay par année. Pour lan ñu war a fay 6000 milliards yoo xam ne gisuñ ko? Lu tax ñu war a fay 6000 milliards yoo xam ne lekkuñu ko? Ay nit la ko jël, séddoo ko, def ay surfacturation, dugal ko seeni poche. Nga war a dem tey toog jàkkaarloog nit ñooñu tey taxaw wax ko ne leen carrément donte mag yéen a ànd, li ngeen def nii jaaduwul, tegu leen ko ci yoon. Ousmane Sonko ñëw taxaw di ko kaas, ngeen ne ko da ngay fen. Ñu dema dema dem ba dëgg ji feeñ nag, lépp génn, rapport yi génn, ñëpp gis ko, ñu koy teg benn par benn. Ay nit génn taxaw di ko wax, ngeen ne leen noonu, ngeen leen di xas. Bu ngeen demee ba toog, mais nag moomu traître xamu leen ni mu doyee waar. Man bu ñu ma waxoon traître, barki alxuraanu karim, ma bàyyi TikTok, bàyyi fépp. Man bu ma trahiroon ñi ma àndal, man ma bàyyi lépp laay bàyyi, parce que man ma koy bàyyi, damaa xam luy moomu traître di signifier. Fen ak doon traître du ma ko mës a doon suma àdduna. Te trahir la république mun ta weesu lii. Trahir askan bi la voteloon, tegoon la pour dund gu baax, trahir leen mun ta weesu lii. Billahi wallahi, bu ma demoon ba ñi ma àndal démb man naa leen a trahir parce que damaa gis alal. Booy, maa ngi gis alal de, maa ngi gis ay proposition de. Sama làmmiñ bii ngeen yaakaar ne tey wax ji may wax nii, ngeen yaakaar ne am na lenn lu ma ñàkkal, ñàkkal lu ma dara, damay yokk. Billahi wallahi, am naa ay proposition yu xeere yoo xam ne bu ma neexoon ma téye ko mu nekk xaalis, ma ne ko du ngeex toog di wax leneen, jàkkaarloog ñeneen di def li ngeen di def yéen. Te li ngeen def yéen xam kenn fayu leen ci, parce que da ngeen a tàppet, ñemoo leen a wane seen bopp. Mais man dama am fit, man di wane sama bopp, di wax ci Sénégal. Ay proposition mu ngi teew, ku ma ko bëggoon tey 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 suba ngeen gis ma changé camp, suba ma changé proposition di waxaat leneen. Te am naa ci droit, kenn du ma dóor, kenn du ma xas, fu ma neex laay taxawal ndey ci dëkk bi.
Fu ma neex lay dugg ci dëkk bi, mais du ma ko def parce que man du ma ko def parce que rus naa trahir les Sénégalais, parce que am na Sénégalais yoo xam ne man maa leen convaincre à ce que ñu adhéré wu ci projet Pastef. Man ay personnes yi personnes, ay nit yi nit, tey mun naa wax ne ay milliers de personnes man maa leen convaincre à ce que tey ñu dugg ci projet bi, à ce que ñu bëgg Ousmane Sonko, à ce que ñu adhéré wu ci projet bi. Man kese bokkut ak yeneen patriotes yi nga xam ne convaincre nañ ay milliers de milliers de personnes ñoom tamit ba mu doon tey ay millions. Man bu ma nammee tey gis loo xam ne moom laa doon xeex démb di ko nangu tey, man kon ñu ku ma gis woowee ma Ndeye Badiane. Mais le plus ridicule, le plus ignoble, le plus imbécile mënta weesu yow nga toog di défendre koo xam ne dafa yàq sa alal, keneen ku toog naan la sa alal da nga ko war a récupérer. Ñi sàcc alal ji dañ leen a war a woo ñëw teg leen ci yoon, ñu delloosiwaat alal ji wala ñu dee ci kaso bi. Yow nga wëlbati ko, yow nga taxaw nga ne man ngay saaga. Man foo dem ci àdduna bi, nga dem Chine, nga dem France, nga dem Allemagne, nga dem États-Unis, foo mën a dem ci àdduna bi, sama genre gi ñoo fa nekk dëggal seen bopp, taxaw ne que carrément dëkk bi day baax. Sénégal dañ koy gis ay yenn doomu xaram yoo xam ne ñooy taxaw ñuy lekk seen xaalis, ñuy toog naan ñuy lekk seen xaalis, macha Allah, lekk leen, ñun yéen la ñu àndal, kii dañ koo bañ, ñun lu ñu bëgg ñun mooy kii éliminé bu mu baax la dara, mais ñun xaalis sax bu leen neexee lekk leen ko, si ñoon nekku ci, parce que vous êtes des traîtres, parce que xamu leen luy valeur de république, xamu leen lu ci nga dénk nit doole boo xam ne moom la laa war a defaral. Cet gouvernement là li muy def nii lan la? Kii mu ne mosoo génn Sénégal, arrête de faire genre. Génn Sénégal pour lan? Tafa Camara, mosoo génn Sénégal, arrête de faire genre. Génn Sénégal pour lan? Lu may génnee Sénégal? Bu fekkee man jàng ba may jàng fii laa ko jàngee, am sama bac fii, am sama diplôme professionnel fii, am sama liggéey fii, lu may génn dem feneen la laa fay def? Qu'est-ce que je vais faire là-bas? Lu ma fay def? La laay génn def feneen? Yàlla defal ma sutura, ma jàngee ci dëkk bi, yaroo ci dëkk bi, màkkee ci dëkk bi, defee ci dëkk bi lépp, am samay diplôme ci dëkk bi, liggéeyal dëkk bi, di participer ci contribuable dëkk bi, la laay doy dem feneen? Te boo bëggoon a dem dem, maa demul. Sénégal laa gëm, républicain laa. Ak génn Sénégal mooy lan? Ballo puy de mooy lan? Yéen a gis nga Sénégalais yi complexe bii nii la gouvernement yi yàggoon yi di leen def seen bopp yi naan leen yéen da ngeen a war a génn dem jaxasoog tubaab yi. Je m'en fous des blancs, je m'en fous de, je m'en fous ci génn Sénégal wala ñàkk génn Sénégal. Li ngeen di am laay am. Bu ngeen ñëwee laaj dugg ci boutique bi jënd, ma dugg ci boutique bi jënd. Bu ngeen duggee banque, ma dem dugg banque. Bu ngeen laalee xaalis, ma génne leen wala leen yor naa. Bu ngeen lijjantee xam-xam, ma wala leen maa leen ëpp xam-xam te génn ma dëkk bi. Léegi après man du ma complexe ma man Saalum Saalum laa, ci àll ba laa jógee. Bien vrai que da ngeen a jàpp ne Saalum àll la, man ci àll ba laa jógee, nitu àll laa. Déggoo ma de, nitu àll laa, gëm suma bopp nag, def ni suma leader, jàngee Sénégal, toog fi ba am fi lim fi am yépp, ba doon fi premier ministre. Man maay toog Sénégal, man liggéey Sénégal, jàppale Sénégal ba am li mu fi war a am yépp, toog ceene suma mbóot. Déggoo ma de. Xam nga yéen la ndeysaan, te yow yaa ngi am noo tuddee sa bopp, noonu ko tuddee sa bopp noonu, man maa la ko gën a doon, parce que man génnuma Sénégal, maa ngi fi toog. Xam nga yéen da ngeen a dem ba benn moment boo xam ne xamatul lu ngeen di xeex, da ngeen di dugg fii ba ñu xam. Amul benn problème, ñàkk xam-xam ak am xam-xam. Saa yoo oui ma dama lay envoyé invitation, si tu as des couilles, envoyé naa la invitation, nga yéeg nga wax ma, ma posé la benn question nga répondre ma. Envoyé naa la invitation, yéegal. Envoyé naa la invitation, yéegal. Amoo xam-xam, yéeg. Envoyé naa la invitation, yéegal, yéegal. Bàyyi salaam, oui, ça va bien, merci. Ok, envoyé naa la invitation, yéegal.
Non, man chargé de mission la, chargé de mission la, chargé de mission la, man chargé de mission la, chargé de mission boo xam ne kenn falu ko, moo fal boppam. Déglu bu baax li ma lay wax, chargé de mission la. Sama mission, xam nga mooy lan? Sama mission mooy taxawal Sénégal, te laajuma ci 100 francs, laajuma 100 francs. Ne ngeen ne 700 000 laay fayeeku ba tey, alhamdulilah ala kulli xaal, loolu kii liggéey la. Mais man chargé de mission laa. Man mission bi nga xam ne moom la ma Yàlla yónni, moom laa moo ma ëppal solo, mais pas mission bi nga xam ne yéen da ngeen ciy wut xaalis. Doyewu ma ko ñaari salaamaaleykum. Chargé de mission laa, alhamdulilah ba ngeen ma tuddee chargé de mission. J'ai pas besoin de discuter avec un cancre. Alors prends tes bagages et tu fous le camp, bande de cochon. Nokk ca xaj, dama nga toog ci biti. Bés boo amee fit nga def demande nga yéeg. Bés boo amee fit nga def demande nga yéeg. Muté naa la, nokk ca xaj. Man ma la bëggoon a laaj nga ñëw expliquer ma lan mooy xam-xam. Loolu laa bëggoon, moo taxoon ma may la chance, envoyé la invitation pour nga yéeg, nga ñëw wax ma la mooy xam-xam, expliquer ma ma xam luy xam-xam. Bu boobaa, bref, dinaa mën a comprendre quoi, parce que man je ne me réclame pas am xam-xam quoi, très sincèrement aw ma ko.
Waa, xam nga tey buñ ne Eumeu Sène dafa dem defar plainte contre X pour képp koo xam ne da nga kaa tudd ci mbër moomu ñuy wax pour mu mën laa teg ci yoon. Eumeu Sène actuellement nii amul lu ko neex, parce que amul lu tax Eumeu Sène actuellement nii lijjanti affaire Ada Fass daf kaa doy wala waxtaan. Léegi ñi ka ci bëgg a tegal mbirum borom ñaari tur, ñooñu ñan la? Ba pare tamit, xam nga tey koo xam ni le 19 la war a bëre, est-ce que amul ñu nekk ci bataille psychologique aussi bu ko perturber pour combat bi? Foog mu sóoraale quoi, moom Eumeu Sène lu dëgg. Wante li gën a logique mooy nga wax Eumeu Sène ne ko Ada Fass laa faral, Ada Fass dina la daan, wax say wax ne ko waaw, mënoo dóor, mënoo nangam, bu la neexee, xam nga. Mais mu neex la yow nga taxaw tànn Eumeu Sène di ko jiiñ borom ñaari tur, moo war la du dëgg. Sport dañ ko ciy wax lu nekk, est-ce que sañ na kaa bañ? Léeg-léeg day def signature, nit naan ko diw dalaa dóor nga daanu, danaan ko woy, sport laay def, sañu koo bañ. Mais li mu war, lii li mu war a bañ la, xam nga ndax lan? Ndax njabootam. Ba pare man damaa jàpp ni ñiy jóg di wax Eumeu Sène naan ko ay borom ñaari tur, yabuñu Eumeu Sène quoi, doomi Eumeu Sène lañ yab. Parce que mbub mi ñu jël di ko solal Eumeu Sène, nañ ko solal seen baay ba xam du cëkk. Non, bala non, xam nga man affaire bi la moo ma jaaxal. Dañoo nekk ñun ci borom, dañoo nekk ci wër borom ñaari tur, du noonu moom lañ nekk nii. Ban borom ñaari tur la ñuy wër? Mooy borom ñaari tur boo xam ne dafa nekk borom ñaari tur ba pare laqatu ci foo xam ne duñ ko gis. Waxuñu ñu dëggal seen bopp, parce que ñi dëggal seen bopp neex nañoo rek ñu, mais ñun dañoo am ay borom ñaari tur yoo xam ne dañoo nëbbatu foo xam ne ñun mënuñu leen a gis te dëggaluñu seen bopp, ñu leen di wër ak di partager feebar. Du dëgg. Léegi ci loolu lañ nekk de, mais ci biir xeex boobu du nekk, dañoo nekkaat di xeexaat beneen xeex ci suñu biir te bàyyiwuñ ci xel aali. Xam nga mooy ban xeex? Ah, kenn ku ci nekk yaa ngi ragal sa moroom mu jiiñ la ko, yàq sa der. Dañoo dem ba ñun ñi war a xeex xeex bi di jiiñante, kenn ku nekk naan sa moroom góor jigéen nga. Man mii di wax ak yow, am na ku yor listam naan góor jigéen laa. Mais damaa xam ni ñun dañoo toll ci xeex bi pour wër li yàq réew mi. Kon duma ci tontu, parce que su ma tontontee xeex bi ñu war a xeex duñ ko xeex. Tey Eumeu Sène bi nga dugal ci affaire bi, porteur de voix la, munoon naa wax waxam sori. Léegi nekkatul sax ci wër nañu loolu pour faj suñuy aajo.
Moom mi ngi nekk ci défendre boppam. Est-ce que kon amuñu voix bu ñu perte bu am doole ci xeex bi? Eumeu Sène ma wala dara moo ñu wan ci làmb loo xam ne mbër musu ko fee wane. Xam nga lal am combat ba pare, bis boobu nekk combat bi mu dem jumaa julli ji. Kon léegi loolu mu ñu wanoon ne moom kat Yàllaa ko gënal ay bëre, parce que combat bi mu njëkk a bëre ak Modou Lo bisu àjjuma la. Bisu àjjuma bi mu ne du bàyyi àjjumaam ndax ay bëre, dem julli ji ca jàkka ja, ñëw dem bëre ji, ñu daan ko, te taxul mu bàyyi julli ji mu doon julli. Lu baax loolu mu def, est-ce que duñ ko génn? Histoire da koo bind. Est-ce que nekkul lool lañ ko war a waxal ne gis nañ mbër moo xam ne nii de mus naa am combat, dem julli ji jumaa, ñu daan ko, te bi mu ñëwee dafa ne Yàllaa ko dogal, continué waat di julli julleem, mu nekk référence bu rafet. Mais tey fi mu tegoon combat am, te am na mbër yoo xam ne bu combat jub see dootuñu julli. Waxuma laat bis mbër boo xam ni ak ci kanam tuuti arbitre soufflé sa combat, nga dem jaxasoo nit ñi di julli jumaa, waxaluñ ko lu baax loolu, xanaa bëgg a teggi loolu, effacé ko, di ko fa tegal góor jigéen. Loolu moom normalul aali, loolu dafa normalul. Ba pare profilu Eumeu Sène boo ko xoolee mën nga koo teg ci lu bëri loo xam ne mën naa jiite ci mbootaay yu bari. Profil bi lañ bëgg a yàq, yàq inspiré tamit, parce que tey esprit de combat am actuellement nii gars yi commencé nañ cee dugg di ko jaxase, leneen lañ ko indil lu bokkul ak li muy def. Lu dëgg pour man nag lim fi def lépp bégal ñu, yaa ngi dégg, waroon nañ ko paye leneen lu dul lii. Ba pare justice munoo nekk ci ginnaaw ci kanamu justice, ñun ñëpp ci ginnaaw justice lañ war a nekk. Justice nag moom la Yàlla may mu am droit wu ni Jimbori nangam, ñëpp wax ci Jimbori. Li ñu d'accord ak justice mënuñu ko wax d'accord ak ay nit ñoo xam ne dañuy tëdd nelaw ba mu naaj rek, ndekkee ay omelette, ñëw di mbépp mbépp mel ni biram mbaaf la baj jëwul àllaaxira. Mën ta nekk de. Li ñu may justice defe naa ni duñ ko may kenn koo xam ne da ngay xëy, xaw ma nen nga ndekkee, yaa ngi dégg ngelaw li bari, xaw ma too nga ndekkee sa too bari, nga mel ni ku ndekkee seku ba pare di jaay yow yaa gën a xam dëkk bi ba dara dikkalu la naan mbër mi, mbër mi. Xoola la fekk nga ne mbër mi yàq nga inspiré ñëpp, lépp loo defoon ci lu baax yàq nga ko. An concours bii feeg jóge jëlewuñ ko ci réew mii, dina bari ñu xam ne lépp luñ la wax lu dul sama yaay jigéen la dañuy fen. Concours bii nag ak naa am 50 000 bii wala naa am 100 000 bii, loolu askan bi tamit ñoo ci war a jóg jàppale Yàlla, jàppale yonent bi, jàppale mag ñu baax ñi fi nekkoon, jàppale Alxuraan. Képp kuy wax lu baax ñu bii la, képp lu kuy wax lu bon ñu bala ko ngir jëmmi Seyduna Muhammad. Parce que tey bu yonent bi dellu si waatoon dana waxee ñun neneen nu bokkul ak ni mu doon waxee.
Wallaay.
Lu dëgg bu Serigne Touba dellu si woon du ne réew mii laa fi bàyyi woon, Alaaji Malik noonu, Cheikh na Saadi bu noonu, Maam Limaamu Laay loolu, njëgën njëgën noonu, sekk sekk noonu. En tout cas réew mi wax dëgg Yàlla ni ñu ko mag ñi bàyyee woon ak ni ñu ko téyee bokkul. Parce que mujjee puso aayul de, mais li gën a garaaw mooy nga mujjee puso ba pare puso ba réer. Te ñun puso biñ ñu joxoon réer na bu yàgg bi ci saagaante nday duggee, réer na bu yàgg bi ci saaga kilifa bokkee, puso ba réer na bu yàgg bi ci xaaw yi suturay jigéen bokkee, réer na bu yàgg ay nit yoo xam ni tey bu jaaroon yoon dañ leen a war a fay pour ñu noppi, ñu leen di fay ay nit di leen neexal ay iPhone, di leen jox ay xaalis, di leen valoriser, ñu yàq deru réew mi ak di saaga réew mi. Normalu lu dëgg. Eumeu Sène nag na jiital Yàlla ak yonent bi te mu def ndànk ci boppam, parce que am na ñu xam ni boo nekkee ak ñoom tey te boo nekkee foo xam ne da ngaa dëkk, da nga faa dëkk muy taa mbott yi bari, mbott yi ngooxi ngoox, te mbott mu jóg nga tàcc, boo moytuwul ëmma di nga tàcc ba sa loxo yi booy. Defal attention si ñu xam ne dañoo bëgg a yàq sa psychologique. Moom Eumeu Sène na bàyyi xel ñi nga xam ni tey mentalam lañ bëgg a yàq, il faut mu bàyyi leen xel.
Parce que tey dañoo bàyyi ba mu am combat, ñuy jël ay photom di ko taf. Gis nga, man soo ma joxoon photo Eumeu Sène, mu ne ma taf ko fenn ni borom ñaari tur. Est-ce que xam nga Eumeu Sène? Ragaluma Eumeu Sène bi avant kan laa ragal, surtout Eumeu Sène laa ragal. Bu ëllëgee mu def sama sët noonu ni maamu kii moo tafoon sama maam di ci wax lu ñaaw. Nit am na loo xam ne da nga koy daw ngir sa bopp, am na loo xam ne aali da nga koy daw ngir say doom, am na loo xam ne nii tamit boo ko mënee nga daw ko ngir say sët. Bu ëllëgee bu ñu limee maam yu baax yi limaale la yow, wala bu ñuy lim maam yu yàqu yi buñ la limaale yow. Mais ku xalaatul suba tey lu la neex defal, loolu la quoi. Waaw, réew mi nag dafa bari ñu xam ne xalaatu suba amuñu ko, dara fanaanul seen bopp lu dul maay star bi, nit ñi dañ may déglu, maa gën a aay, maa fi dàq chroniqueur. Man loolu après damay tëdd guddi di wax ni yow yaa dàq, yow yaay meilleur chroniqueur, yaa gën a aay, yaa fi dàq wax, mais après liñ la ciy takkal lan la lay apporter? Gis nga Ali, gàcce, gàcce xam nga ko? Ah Ali, mos ngaa gis ko am gàcce? Waaw Ali, mosoo gis ko am gàcce? Oui, ku mës a gis ko am gàcce na ma ko bindal ci commentaire. Gàcce amul ci àdduna. Xam nga gàcce fan la am? Alaaxira, ñëpp taxaw ñu àtte la ngay dem safar. Fii boo amee gàcce Sénégal kese nga koy am, doo ko am Amérique, doo ko am Angleterre, doo ko am France. Mais bu yemal xiyaamee yow gàcce national ngay am, fala gàcce am. Nañu moytu nag gàcce yomal xiyaam daal, lu jara daw la, du dëgg. Loolu mooy affaire. Nit ki war naa mën a xam sax te du wax. Nit dëgg dina xam ba pare noppi. Man léeg-léeg ma gis loo xam ne dañ koy indi fii di ko waxtaane, Ali, dama koy xam ay mois mu doog a yegg, te du ma ko wax fenn. Sama jabar sax du ma toog ak moom di ko ko wax, parce que damay defe ne bu ma ko ko waxee mun naa génn jaare ci man yàq deru kooku. Mais lu justice lu ñu war a defaree penc mi rek, bu ma sañoon ci loolu laay wax. Mais luy yàq penc vraiment kenn waru ko wax. Am na benn laay peur nag bu ma gis deru nit ñi comme toolu maamam, lu ko neex la ciy dugg. Wante segam ñu ñu fi jiitu woon ñoo noppi. Gis nga micro bi, damay wax rek dem, keneen ñëw wax dem. Moom du dee de, man maay dee. Gis nga man leeruma ba xam kañ lañ fi ñëwaat, du samedi. Leeruma ba xam samedi dinaa ñëwaat, mais leer na ma ni micro bi samedi dina fi nekk. Image nag yëfu jinne la daal, naka doomu aadama mooy, parce que boo toogee ci image ak micro defal yëfu nit, boo bañee am gàcce defal yëfu nit, waxal waxi nit, waxal lu rafet, bul wax lu ñaaw, du dëgg. Def def nag buñ ko indee ci penc mi ñu bañ suñu doom yi yàq, ku ci nekk am nga ci wàll pour waxtaan, pour convaincre nit ñi ñu bañ a dem ci lool. Mais am na wax foo xam ne bu fa àggee day wax day am tefes daal. Loolu laa lay wax. Waaw, yàq deru Eumeu Sène taxul deram yàqu, lu leer laa lay
Yéen genre député ngeen, yéen genre député ngeen. Yàlla noonu Yàlla ati yéen. Ñoo leen fal, ñoo leen jox suñu xaalis, jox leen suñu bakkan. Te xoolal, amuñu luñ satisfaire. Ñu doon ñaan Yàlla ceeb bi ak diwlin bu wàññeeku, yéen satisfaire ngeen ñooñu. Ñooñu seen xol sedd na. Waaye dafa am ñoo xam ne nii da ngeen ñoo amel àq, mooy ñun ñii nga xam ne ba ñuy xeex ceeb taxul, diwlin taxul, justice moo taxoon. Ñun est-ce que sedd ngeen ñu? Ana suñu wàll? Anamu? Yàlla na nu Yàlla atig yéen, Yàlla na nu Yàlla atig yéen. Barki Seexul Xaddim, Yàlla na nu Yàlla atig yéen. Wallaahi ba ñuy def suñu xaalis, ba ñuy toog fi di wax, ba ñuy teree dugg biir Sénégal, ba ñuy dagg suñu yàpp yaram laa la wax nii du ko joxe pour Sénégal changé. Barki Sëriñ Fallu Mbàkke, delloo leen ñu njukkal. Billaahi wallaahi watallaahi, delloo leen ñu njukkal. Sénégalais yow gore rek leen tagg, lépp dañ ko bind. Man damay bind de, ay kaye laa yor, événement yëpp dama koy bind. Wax daa métti, wax day ànd ak preuve. Billaahi wallaahi, wax day ànd ak preuve.
Loolu mooy dëgg. Attends, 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 maman, t'es en train de tout sortir. Inauguration du TER Sénégal le 27 décembre 1981 pour 35 kilomètres. Poste 1,5 milliard disparu. 700 millions plus 4 milliards trésor public disparu. Gré à gré ñaata? 200 milliards. Ñun ba ñuy rey suñu bopp, xoolal liste baa ngi fii, gaz beeg événement yeeg lépp ngi fi. Ba ñuy rey suñu bopp dafa amoon lu tax. Mais man, j'ai bien remarqué que tous nos combats qu'on a fait ba léegi, alhamdulilah quoi, d'accord, ñëpp toog nañ, ñëpp installé, affaire yaa ngi dox. Mais lan ngeen ñu, lan lañ am de retour ñun suñu xeex ñun? Fan ngeen ci toll? Fan ngeen ci toll? Ñun ba ñuy laajte justice, ñun Europe lañ nekk, ñi nekk Amérique xam nañ lu ci justice, dañ koo xam. Billaahi wallahi, dañ koo am, dañ koo xam. Dëkk bu la ëpp justice moo la ëpp sécurité. Dëkk bu la ëpp sécurité moo la ëpp investisseur. Te dëkk bu la ëpp sécurité laa la wax ni képp ku bëgg am jàmm ak salaam fu nga jëm. Kon sécurité na yoo xam ne ci nekk. Ñu nekk ci dëkk boo xam ne nii dafa am ñu rey 82, nombre bi dafa sax bari. Wër leen ci àdduna, tàppe leen internet, ngeen wax ma nombre bii kan moo ko rey ci benn dëkk ba pare ñu bàyyi la ngay dox di dem ci ay population, te du guerre du dara, élection kese la. Wax leen ma ko. Wëral ci àdduna, amul fenn, Sénégal rek la am. Yéen ngeen toog dégg président de la République, dégg premier ministre, dégg député, dégg lépp. Man Ousmane sax waxuma ko, Ousmane dama ko ci këccët génne ko ci. Yéen Bassirou Diomaye ak seen clip yi ñëpp ngeen toog. Bassirou Diomaye Faye, yow gis nga lii ñun kenn ñu baabee ay baax fii, ñëpp a baax. Baye Fall, adduna bi ñëpp a baax. Man yooyu dama cee newul, yëfu naafeq yooyu dama cee newul. Yow dama am ak problème ak yow personnellement. Sa yar moom nii ci xool nii ci gis wax naa ko, man lu ma gis laay wax. Waaye au fond ba ma xoolee sa parcours, xool li nga seq Ousmane Sonko, xool fi nga jaar ak li nga wax, ci laa xam ne yow ku soxor nga te mii kër nga. Ndeysaan, da ngay ànd ak nit, loo yéene sa bopp yéene ko ko. Man dal na ma, barki Sëriñ Fallu Mbàkke, li la dal dal na ma. Dama ne sama meilleur copain bu ma mësaan jënd slip sax dama ko jëndal. Billaahi wallaahi, bu ma jëndee Louis dama ko jëndal, dal bu ma ko jëndee dama ko jëndal. Li may wax nii, ñi ma xam dëgg di ma seetaan xam nañ li may wax lan la. Li ko dal daf maa dal. Mais après ngay comprendre ñoon du say xarit, dañuy wéeru sa kaw parce que yow am kat nga. Lu leer laa ñu wax. Balaa ngay xam loolu nag, dafa fekk ñu def la dara wala ñoom ñu jekku ci ngay doo ko xam say jikko. Bu ñu xamee ne def nañ la dara, dootoo leen gisati. Ñoom da nga leen di ñàkk xarit yooyu. Ñoom dañuy xam yow da ngay xam li ma wax ni man xam naa ko bu baax, dund naa ko. Ñooñu sa confiance ci ñooñu ngoo koy def. Sa première taaw jamono jooju boo ko amee sax ñoom nga koy tuddee, te fekk dañuy wéeru sa kaw parce que yow xam nañ ne jàmbaar nga. Yow foo dugg dafa am ñu Yàlla may loolu. Dafa am ñoo xam ne nii soxlawuñu kenn. Ñoom buñ jógee ñoom seen bopp mën nañu régler seen problème bopp, soxlawuñu kenn. Mais dafa am ñoo xam ne nii mënuñoo dem te wéeruñ ci nit ñi, te duñ ko wax mukk. Loolu la ñuy wax mii kër. Tuddee doom ma jéggale, tuddee sa yaay doom. Bassirou Diomaye Faye yaa mën a baab. Non, xam naa genre ban genre xarit nga, parce que nee naa la dama cee jaar. Bassirou Diomaye Faye fii nga toog, barke Serigne Fallou Mbacké, Bassirou Faye Diomaye Faye li nga wax sax moo ëpp doole sax li Ousmane Sonko wax ci affaire criminel boy yi ak ñi sàcc suñu xaalis. Vidéo yaa ngi fii. Ousmane Sonko ne man garaawuma sax, mais Bassirou Faye moo ma gën a garaaw. Man sax man maa koy calmer. Yaa ngi fàttali bu ñu Ousmane Sonko waxee loolu, nañu moom da lay calmer. Ndeysaan, couvrir na la fu ne. Ndekete boobu sa ñàkk calme bi gi yëpp ñëpp nga bett. Bassirou Diomaye Faye, xoolal say photo démb ni nga meloon. Dama lay laaj ndax ni nga meloon, dara ji yi nga amoon biir Sénégal kenn xamuloon kenn.
Benn bureau nga nekkoon domaine di sol say bolok di dugg di génn. Barki maam Serap Fall, bañ lay jàpp barki Demba Ndiaye, vidéo baa ngi fii. Sa bopp bi def ay laxasu poobar. Tey ngay dox di xoggal di génn denn di wax ba man dama lay xool man ne mais gars yi man je sais en fait non mais walla ah non, dafa am ñoo xam ne war ñoo jot ci nguur, wallahi alazim, parce que seen dara oyoful, seen dara oyoful. Bassirou Diomaye Faye, li nga fi wax yëpp ak li nga ànd ak Pastef yëpp ak li nga présenté yëpp, borom sikkim bi yëpp, nga ñëw ñu yor programme bu toll nii xeex ndax lii lépp ci programme dara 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 amul benn bu ma mën a lire boo xam ne am na audition wala am na benn affaire te lii tax ñu woote. Nga bàyyi sunu programme, bàyyi sunu conscience, nga ne yow dañuy baab ndax yaay président, mën ngaa wax wala mën nga lii. Vous vous foutez la gueule de qui? Vous vous foutez la gueule de qui? Man nag tàmmuma di wax ci journaliste yi, waaye Vito Gueye dafa wax loo importance léegi. Vito Gueye moom ak Mass, dama leen a déglu, dama cee dal léegi. Li ma doon wax barki démb, barki Serigne Bamba Mbacke, moom lañ confirmé. Journaliste sénégalais yi, l'essentiel lan waxul. Xam nga l'essentiel mooy lan? Journaliste yi jóg dem defe ay enquête d'investigation, dimbali sénégalais yi. Bu Assemblée nationale ñàkkee jom, ñoom affaire oto ak affaire salaire la ñuy wax ak topp ci gannaaw Ousmane Sonko di mar tànkam, ñoom loolu lañ fa nekkee. Mais ñun lijjantiwuñu. Au moins yéen ngeen jóg ci sax def dara. Assemblée pour la pour changer ay loi, député yi pour la pour soppi ay loi. Ban loi ngeen soppi pour ñu mën a xam ne sax yéen a ngi jublu sax di xeexal sénégalais pour ñu jot dëgg? Ban ba ngeen fi toogee ba léegi? Man nawuma leen, billaahi wallaahi. Li gaa yi gis gisuma ko, li gaa yi gis gisuma ko. Man waxi sénégalais kese newuma ci. Sénégalais dama bëgg bu waxee jëf topp ci wala preuve, mu yor preuve. Sénégalais mënul wax gémmiñam kese te yorul dara, ma gëm ko. Barki Serigne Fallou Mbacke, làkku ma leen ay chinois de, dama ne li ma la wax du caaxaan de. Nga wax ma nii kese kese, amul benn preuve, su ma nuyu un woon la gannaaw, un googu mooy zéro. Un googu ma la wax mooy égal zéro, ça veut dire respect laa la jox, mais li nga wax dugul fii. Nit ku nekk da ngay dem ak sa principe. Sénégalais laa wax, wax ak man sans preuve. Sénégalais séq ak man liggéey te signé wul, non, du ma liggéey ak moom. Ma séq ak sénégalais deal, mu andi carte d'identité, ma andi sama carte d'identité, ñu photo ko déposé, ma d'accord, deal bi d'accord. Waaye yow kese, man yow kese nii sans dara du am ba ilaa yu mi ba may dee nag du am jamais. Du ma sëq ak benn sénégalais laa wax te amul preuve. Billaahi wallahi, su ma lay lebal sax da ngay tamponné, signé, ma déposé police. Wala ma viré sama compte, mu am traçabilité, ma viré ko sa compte, ñoo xam ne date sangam, somme sangam génn na fi dem sa compte. Kon lii preuve la, wut leen ay preuve. Li ma leen wax preuve la. Koo leen fal Sénégal laa la wax, ci passeport diplomate am ci lay génnee ndeyam, baayam, ba génnee ci sax turandoom, andi ko Europe. Xale yaa ngi fii fees fi dell dell dell. Balaa nga koo xam nga dem ci université yi. Ñun ay artiste lañ, fu ne la ñuy dem. Bu ñu déggee sabar dañuy mel na ay tan, ndax gëj a gis Sénégal, ndax xam nañ ne ñoom seen ñoom, mais seen bàyyi seen bopp ñoo leen rawale. Ñu ngi fii. Barki Sëriñ Mbamba Mbàkke, waa kër Macky Sall yi ñi daw ñëpp, wax leen ma ndax dañ faa bàyyi seen njaboot. Wax leen ma ko. Dama bëgg rek ñu waxtaan. Dama lii dama bëgg ngeen bàyyi ci xel li may wax nii. Nañu def benn loi boo xam ne nii Sénégal kuñ fa fal doo génn Sénégal, yow sa njaboot doo fa génn. Te képp ku sàcc sunu xaalis, waa kër Macky Sall yi ñoom ak seen njaboot, nañu def décret boo xam ne nii ñoom seen njaboot kenn du diriger Sénégal, duñ fa am sax poste, duñ fa am sax poste. Moo tax su ma déggee Barthélémy Dias di wax, ay ree la may def. Barthélémy Dias, sa bañeeru papa nga demee, Sa baay ci alalu Sénégal ci la ñuy yóbboo Amérique, comme ni nga yóbbee sa ñaari doom yi nekk Amérique di jàng, comme ni nga ko waxee keroog. Sa baay noonu la def, dafa tibb sunu xaalis yóbbu la da nga dem jàng Amérique, am fa éducation bu bon, ñëw dellu si di woote ndaanaan. Xaw ma ak li man li ngay woote nii dafa périmé. Ndaanaan kenn du ko woote. Man naan la yow ndaanaan nga, yow gentleman nga, mais man ndaanaan laa. Man, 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 oh là là, tu nous fatigues. Moo tax yaroo Sénégal booy wax sax dañ koy dégg. 12, 10 millions, 12 càpp. Bassirou Diomaye Faye, ana ñii ñëpp, ana xaalis bi yëpp li ma yor fii ci liste lii kii, ana xaalis bi tailleur bi ma wax nii léegi. Mu dugg ci leneen. En 2024, 64 milliards gré à gré, ministre de la santé Alioune Sall, anamu? Mansour Diallo, 84 milliards pour le problème de terre, anamu? Siré Dia, 94 milliards, anamu? Siré Dia, 100 milliards poste. Amadou Ba, 400 milliards accord financier, anamu? Abdoulaye Daouda Diallo, 45 milliards achat d'armes, ana armes yooyu? Maintenant la liste laa la wax, budget de président de la République Abdou Diouf. Abdou Diouf ba mu fiy nekk, budget c'était ba mu fi budget présidentiel 8000 milliards la fi bàyyi dette, 8000, 8000 francs, jël leen 10 000 muy 8000, voilà. Ablaye Wade ñëw ci biir 8000 yi mu def ko 24 000, parce que moo ko waxee ci ay milliards day bari, mais def leen ko ci ay mille rek. Ablaye Wade ñëw def ko 24 000. Macky Sall moom ba mu ñëwee nekkul ci 20, nekkul ci 30, nekkul ci 40, nekkul ci 100, nekkul ci 200, ci 700 milliards la ko yóbbu. Non, non, yéen, non, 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 man Sénégal daal yéen da ah yaa ah waay, journaliste yi dañ leen a yónni, billaay yor leen ay journaliste, nee naa leen ñii, wallaahi azim. Xaaral may leen ma tuuti rek, damay delloowaat télé bi balaa muy bloqué. J'ai pas envie qu'il s'éteigne bi. Voilà, attends, je te le remarque, c'est reparti. Moo tax may leen journaliste, xool leen lii lépp laa lay wax nii. Leneen ak leneen ñu ngi ko bind, mais ñun lu tax ñuy xeex ñun la plupart laa wax waa diaspora bi. Abi maa lay nuyu Fall bu telaala, maa lay siyaare. Démb maa ngi déglu maam live, billaay ndeysaan, nga dugg ci thème bu am importance. Waaye démb barki maam Serap Fall di waxtaane lu am solo, di waxtaane lu am solo. Waaw, kon daa ma ne bët moom fu mu la xooloo rek ngay xool. Dégg naa la de, barki sëñ Bamba Mbàkke maa lay siyaare. Thème bi am na solo lool, barki sëñ Touba Mbàkke ak ay dëgg. Nee naa la sax ak ay dëgg, mais boobu maa ngi jàpp, mais teewul sama baaraam bi fexe naa ba libéré ko ba bind la ko. Barki maam Serap Fall, man dëgg bu ñëwee bépp dëgg bu man xoolal dëgg lem la ci man, lem dafa neex. Bu mu koy dégg damay am benn plaisir boo xam ne Yàlla rek ko xam. Billaahi wallaahi, su ma déggee koy wax dëgg te Yàlla rek tax, tu me fais plaisir en fait. Man loolu laa gëm, parce que ku gëmul sa bopp mënoo wax dëgg, ku gëmul sa bopp mënoo wax dëgg, te naafeq du wax dëgg mukk, parce que dañ koy jox. Naafeq du wax dëgg mukk, waaye ki taxaw xàmmeewul bu rouge ak bu vert, c'est parce que moom la yaakaar. Moo tax bu dëgg jotee pour mu wax ko day facile ci moom. Waaw, wala benn naafeq ne ko mu wax li nga wax, du ko wax, parce que boo ko waxee du am dépense. Yow bu la neexee wax ko fii ba gannaaw suba, ndax kenn yorul sa ñaari dërëm. Xam nga looy dëgg. Li moo tax gars yi jëpp du leen tooñu kenn. Wax dëgg rek. Yàlla Yàlla defaral jàmm waay, kontaan naa lool, barki maam Serap Fall rek. Laay jërëjëf, jërëjëf. Ah yow boo ko waxee rek mooy dëgg. Yow naa sama grand frère nga, sama mag nga, barki maam Serap Fall. Démb na ngaa wax lu am solo, naa ne dafa am ku doon mbubboo ne moom sa rakk la, te ndeysaan Pa Ablaye Mbuub sunu papa ji, Yàlla Yàlla yokk leeram, di sa papa, ñëpp xam ko, moo jàngal ñëpp way. Ñëpp sa baay moo jàngal ñëpp way. Ku way Sénégal ci moom la jóg, ma ne ci moom la inspiré wu. Loolu waxatuñ ko, mais kii mbubboo ne sa rakk la.
Mais moom année bu mu judd, c'était en 1983. Yow pa bi mi ngi gaañoo en 1980, en 1975. Kon xam nga ne ah, 75 boobu ngay wax ci laa juddu. Kon su ma la nee mag sama rek, am naa fu ma ko teg. Affaire ba nga xamante yàgg na de, ak kay yàgg du léegi de, barki maam Serap Fall. Ah de, du fii, du Europe gii man ñu bari laa bu ñu tasoon fii tey ci kaw bi ñu tase. Boo doon ah yow kooku jamono naan maa ne sa Cambérène li may wax mu ngi daaw di jaañ coxo xam na li may wax bu baax. Unité 11 ba ngay teg tabale di ko tëgg booba ca kër Tilaala moom fay ma ngay doog a samp ngay teg ñaar. Barke Sëriñ Bam moom ah yooyu li may wax xaaral moo sinon kon nu ma fa jógee. Gars yi daal li ma leen mën a wax mooy abi maa lay gërëm ah jaajëf char naa la char góor jërëjëf. Gars yi ñu ngi leen nax de. Dama bëgg ngeen yeewu bu baax a baax, déglu bu baax lu muy wax. Man Sénégal a ma ñor, tudduma fi tur kenn, visé wu ma kenn ba mu fi toogee ba léegi tudduma tudd kenn, man du ma tooñ. Gis nga nit boo naqaree deret doo tooñ. Maman, arrête d'éteindre la lumière et de l'allumer toi aussi nag, yow it nag moom it nag. Ah waay déet waay booy dañuy bàyyi ba nga jàpp ñu ruube. Ah waay gis ngeen ñi ñu faloon waa kër Macky Sall yi, dama ci ñëwaat léegi, dama leen di poser benn question. Ñi jiiñ xaalis ñëpp daw nañu. Est-ce que ba ñu doy dañ faa bàyyi seen njaboot? Phénomène boobu doonu ci jóg. Mais yow Bassirou Diomaye Faye, Sénégal gi yëpp xam nañ ne dañoo am dette, ñu ngi koy waxtaanee, ñu ngi koy dox, ñu ngi koy wuti, mais dette boobu ñu ko àndee am nañu. Maman, laisse la lumière. À toi aussi nag, arrête. Doomu métis di ñu dëgër gat c'est que da nga wax ak ñoom, ñu lay xool, nga leen di xool, ñu lay def benn genre reetaan bu seytaane di continuer def seen affaire. Eh, pose-moi cette lampe là, pose par terre. Arrête de me faire ton sourire là d'hypocrite. Arrête, eh, arrête. Ak ñoo mën a bab. Ah, t'as de la chance hein, parce que t'es ma petite maman, sinon oh. Arrête de secouer la lumière. Non, xam naa li mu bëgg. Barki maam Seera Fall, gis nga live bi may live nii te foofu maa moom nii man lay jéem a ruube pour ma bàyyi li may def, jéem a jublu ci moom. Billaay wallaay di ngeen xam ne màggetu démb yi ñooy judduwaat, xale amatul de. Sunu maam yi deewoon démb ñoo dellu siwaat, booy ñoo ñëpp xel fuuf. Ñii ay njuuma rek, ku judd njuuma nga. Booy ku sunu xooleen bu baax li ma leen wax, dama ne ngeen xool seen geste doom yi. Sunu maam yi ñoo ñëwaat ak sunu bàjjen yi demoon ñoo ñëwaat, du ay xale yu bees de, ñëw ànd ak cuukal bu mat sëkk. Mot de passe sax laa la buñ 3 ans 4 ans booy def sa mot de passe ma ne sa mooy sa biir armoire ngay dugg, buñ la gisee benn yoon say baaraam mu am fu mu tàpp, boo jógee boo tegee sa portable boo ñëwee fekk ñu débloqué ko. Barki Serigne Fall Mbacke, lu leer laal di wax. Yàlla na Yàlla defaral jàmm, sàmm njaboot gi, sàmm ñu ñëpp, ñu kon ne di bëggante te Yàlla defaral ñu jàmm, mu yéene ñëpp jàmm nag. Ni ma la ko waxee ak ay dëgg, ñëpp laa yéene jàmm. Yàlla na Yàlla defaral ñëpp jàmm. Barki Serigne Fallou Mbacke, yéenewuma kenn lu bon, wallahi alazim. Njaay jaata maa ngi lay nuyu. Yéen billaahi li ñu leen di wax, sama wax ju dëgër ji yëpp ngeen di gis ni yéenewuma kenn lu bon. Ku ma ci yéene lu bon, Yàlla naa la ciy jiitu. Dama ko mënul sax, ndeysaan, daa demul sax ci man. Mais nag am naa ful lay ma défendre. Ah, kooku nag moom waa am naa ko, waaye dem def du ma ko defaral kenn. Maa leen di charré, ñëpp laay yéene jàmm. Sama wax ji lu muy bari bari bari, lu mu dëgër dëgër, li ngeen gis ne dafa diis diis, barki maam Cheikh Rafal, xol bi mel noonu. Nit nag booy expliquer ak booy wax du benn.